Five send.
Def lu bëri, wax lu tuuti, misigu gem bi ñoo ko sulli. Amu leen fit te toj leen gaale, yàgg yàgg fi ngeen di jaare. Mi leen follow duñu baale, maa ngi sama bopp, maa ngi seen bopp nigga. Te rappeur bu ma saaga ne ko maa ko taane nigga. Du ma sa metti sama laay ba ma roy si yéen. Dox di fen, dox di coow, loolooy jikkoy fake. Soo du neex ba mu weesu sunu bos. Seen ñànk tàngu démb moom flow moo ko sos nigga. Moom moo ko sos nigga. Homie mi boy, what the fuck, wax ko chaque jour dinañ bokk. Maani maani fa ñu caché, ñu fi yéegoon ñoo leen wàcce. Da nga di système lu leen dal ati at ba ñoo koy tàngal sa yë boy amul fi mais every day ba ñoo fi nekk bale siisu fa ñu caché. Waaw waaw, MC yi ngeen fayno dañoo tardé, aha. Dañoo xeexal suñu dëkk, suñu dëkk comme la Libye si su maane i ñaan te loo fi tëgg ñi naan.
Ah, xaaruñu kenn si lenn, wéruñu kenn pour dem. Dem ak tey duñu benn, kon ba tëj leen seeni gaat. Boo déggee gém bi saf na rek ñoo ko Dakar. Ñu nag yéen duñu benn, gën leen saf ni Dakar. Rab ba dawal ay kaar, son bi toj ay Dakar. Son yaa ngi rajo yow fiit yaa ngi télé. Lan la mag yow kenn ma gën a réew, géeji roy gi booy million la terale. Mun nga ma sut si jëmu mais maa la sut si xel. Ragalu ma noir mis naa ko ba may booy. Ëppal ma furno bi dolli kër ñi rek mu booy. Na la leer ne booy du ma teggi sama tànk dégg nii ninki nanka demu leen déggu leen bëgg a yàq suñu gem. Bindee son bi taatu nen bu génne fo nga màcc may sa papa bu ci sikki sàkka julli ñaari rakka yëg sa boppu papa toj sa botu mama. Xam nga yàq la bro dafa yomb, mais foog ma teel a jox la kuba no bàyyi la nga tomb. Man may de jëpp gi depuis tir ma carte gi tey ma tooy secte bi. Am nañ MC ñu yóbbu fan jar nga laaj ñu la kaan. Maa ngi liiba sama côté rappeur yëpp lay codé rap bu baax bi ñoo ko teel reste dem na toogee ne jusqu'à la fin ñoo fi ne. Fuck yeah, million flow. Def Show 2 from Double NG Kill City for sure.